Baa ñu ñëw tamit ci beneen question boo xamante ne en tant que ku la xam-xam ne doomu Médina nga, politique bi ni mu jaxee foofu, te yow ku la xam-xam la ak sa papa Cheikh Ba, ndax am nga looy waajal? Ndax meeting yaa ngi ñëw, campagne baa ngi ñëw, élection yi le 22 janvier la, incha Allah, le 23 janvier.
Waaw, sam papa Cheikh Ba, wax dëgg Yàlla, Yàlla boole nañu mu nekk référence ci man, nekk suma kilifa en dehors politique, parce que man tout le temps dama koy wax, politique gu ma. Man bu ñu ma gisee sax ci affaire politique, c'est grâce à moom, mais nekkul dama koy jàppale ngir bëgg-bëggam wala daf ma woo pour ma jàppale ko. Non, non, dama koy jàppale parce que dama bëgg a jàppale samay doom, dama bëgg a jàppale samay sët ak avenir u Médina, tu vois. Donc bi ma taxawee seetlu, gis projet bi mu am, ah, ak mbébét yéene bi mu am ci biir Médina. Donc ma gis tout le temps muy wax benn affaire: booy ñëw ci man, bul ñëw ci man pour politique. Boo amee soxla, ñëwal ma fajal la ko, mais bu ko politiquee. Ma gis ni mu dajale doomu Médina yëpp, amul kii fii nga far. Am nañu far ci Bamba Fall di ñëw ci Cheikh Ba, Cheikh Ba di leen dimbali, te xam na ne ñii farul leen, tu vois. Donc kooku dimbali doomu aadama bi moo ko ñor. Xam nga, am loo xam nañ ko waxte dee nit ki poste bi mu équipé, yaa ngi dégg, du bu dee xaalis rek, wala bu dee noppalekukaay, wala bu dee bànneex, wala bëgg lu neex. Xam nga, moom poste bi, waaw, li mu yor ci Sénégal soxlawul ay maire, xam nga, tu vois. Donc salaire am sax soxlawul maire, salaire u maire. Mais kooku da ngay gis ni dafa day wàcc sur le terrain pour defar Médina, pour avenir u Médina. Te leen de xam naa ko, bis bu faloo, incha Allahu, ah, chômage dina jeex biir Médina, parce que projet société yu mu taxawal, xam nga, ay mbébét bi mu am ak lii muy teg nii, bis bu sottee ci kàttanu Yàlla, Médina dina nekk quartier boo xam ni, waaw, quartier buy gën a développé ci Sénégal lay doon. Waaw, loolu xam naa ko. Di saluer ñi mu àndal, xam nga, ñoom Youssou Diall, wax dëgg Yàlla, Pathé Ndoye Ba, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu de passage, ñoom Mangane, gars yi yëpp maa ngi leen di béggee, ak waa Médina dans le cœur, xam nga, ñoom ñëpp, waa CATB, di nuyu Lissa Ndoye suma yaay, ah, ak ñoom Seynou bu baax. Di wax ne daal ñun ay doomu Médina lañ, Médina moo ñu ñor, waaye ŋàññuñu kenn tamit. Xam nga, Bamba Fall sunu maire la, wax dëgg fa Yàlla, xam nga, ay kenn newul defu fi dara. Donc am na lu mu def, mais nit ku nekk Yàlla dalay may nga mën lii, comprendre nga. Boo demee ba fee fii nga mën a yem, da ngay bàyyi sa morom mu yeggali, xam nga. Newuñ defu fi dara, mais heure bi waroon na fekk Médina dépassé fii nii, xam nga, ñu chômage bi wàññeeku foofu tout le temps, xam nga, xale yi ñu ngi toog, amatuñu liggéey, comprendre nga. Da ngay gis yéen jigéen ñi, magasin yi nga xam ne war ngeen ci mën a def seen salon, da ngay gis jigéen ñi di daaj ay mbaar pour def fa seen salon, wala xale yu góor yi daaj ay mbaar pour def fa seen salon de coiffure, comprendre nga. Nga gis ni yeneen étranger yu jóge yeneen réew moom la ñuy ñu ñoom ñooy ñëw ñu jox leen magasin yi, mais pourquoi? Tu vois, lu ñu war régler Médina dafa bëri. Donc waa ji nag, wax dëgg Yàlla, xam na li muy def, tu vois, te ñi mu ci àndal ak équipe am, dëgg fa Yàlla, ñu ngi def liggéey bu am solo pour Médina jëm ca kanam. Ñu ngi ñaan élection yi ci kàttanu Yàlla na Médina yëpp daagu zéro violence, non violence, ñu dem votel ko, mu jël mairie bi, ñu applaudir ko, incha Allahu. Bu ñu testé defu fi dara, dañ ko fiy jëlee teg fi keneen. Loolu mooy wax ji, du dëgg, mais am nañ yaakaar du demee noonu ci kàttanu Yàlla, parce que projet bi projet bu diis la.
Macha Allah, loolu am na solo.